Bu yeboo ku ne téye vidéo bi, ndax xam-xam bu leer la Serigne Cheikhouna Diop Xasida di jàngale. VAR dina am ci biir émission bi, ndax làmb ji nga xamante ni moom moo dox ci diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès. Tey la Serigne Cheikhouna di ci wax loo xamante ni dama naan na ku ne enregistré vidéo bi, ndax suba ñu mën a VAR. Ku ne na enregistré vidéo bi, téye ko, ndax làmb ji dox ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine, sëriñ bi dina ci wax, ndax xamee nañu ko samp, xamee nañu ko def te du dañ te du dindi, xamee nañ ko guyam gi nga xamante ni. Waaye sëñ Cheikhouna dama ne ko làmb lan moo koy gañe? Mun ma fas, jat ak suul, te loolee domaine am la. Fas ak jat gisuma ko ko dàq ci réew mi. Looloo tax nopp gi ñuy wax ni moo ko dàq ci réew mi, mu mën ci kum doon, ndax jat yi muy yor, jat yi du nit sax moo koy jàngal. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Sëriñ Cheikhouna Diop Xasida, nitu Yàlla waaye boroom xam-xam, kang fóore waaye kaamil. Tey nag làmba xewle, moo tax tey waxtaanu làmb daañ ko ci dugal, waaye daañ ci dugal wàllum politique bi nga xamante ni Serigne Cheikhouna moom ak Pastef ba Pastef falu, moom ak moom ba moom ak ñoom ba Ousmane Sonko nekk premier ministre, ñoom ak ñoom ba gouvernement bi taxaw. Ma ne ko mbir dafa am. Guy Marius Sagna, Dame Mbodj, Mimi Touré ba ci Tahirou Sarr, gisuma leen ci benn yoon poste yi. Te keroog bi ñuy wax da nga ni ma Pape Alé Niang directeur RTS dañ koy def, waaye ñii ma la limal ñëpp amuñ poste buñ leen jox, du ay ministre, du ay DG, te frustration mën naa am. Serigne Cheikhouna Diop la ñuy waxtaanal. Balaa boobu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah, nuyu nañ la.
Barke borom Touba, barke borom Touba, barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Noo ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaare, di jiital ci sunum nuyu ak sunum ziyaar ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ko wér. Di jégalu itam gëj gee génn, di ko ñaan itam sëñ Amdi Fall Muudu Mend mooy mu yàgg fi loolu tànd ko wér. Day mel ne ne woon ci ay liggéey yu xaw a xat rek moo ko waraloon.
Ndeysaan.
Waaye sëñ Lamine, bala ñoo tàmbali nga may ma ma jaale sama xarit Gaston Mbengue.
Oh. Allah.
Nekkoon koo xamante ne si sama wóllëre la woon.
Ndeysaan.
Yàlla dogal ñu seqoon yu baree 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 bari daa ci jëflante.
Oh.
Ci lu jëm ci mbirum ñaan Yàlla ak loo xamante ne si sax jëmul ci mbirum ñaan Yàlla. Ndax nit bu leen àggee ba ci mu ne la yow sama doom nga, kooku la ngeen seq rëy na.
Wallaahi oh.
Kon noo ngi ñaan fa mu jëm Yàlla na ko dàqal fii mu jugee.
Amiin waay.
Ci barke Cheikh Ahmadul Khadim.
Ndeysaan.
Day mel ne nag àdduna moo baaxoo noonu. Kullu nafsin zaiqatul mawt wa nabluukum bi sharri wal xayri la suñ boroom wax. Kon fa mu jëm Yàlla na ko dàqal fii mu jugee ci barke Cheikh Ahmadul Khadim.
Ndeysaan.
Su ko defee noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm.
Oh.
Di gërëm bu baax a baax waalu Sénégal ci jéego yi ngeen defati ngir ñëw fii ngeen a ngir mën a séq ak ñun jotaay, ngir ñu mën a waxtaan.
Ndeysaan. Waaw.
Waxtaanu tey wi nag, dama bëgg a wax ne ku bëgg a découvrir lan mooy xam-xam dëgg ci lu simple, nga xam ne dañ la koy tënkal mu simple, nga mën koo jàkkaarloog moom ni di ko gis jahratan.
Waaw.
Ci lu dul bâtiment, il faut que nga suivre li ma bëgg a wax tey. Parce que lépp luy dox ci àdduna bi, luy dox ci kawnu bi, luy dox ci daaru duniya, luy dox ci suuf, luy dox ci kaw, lépp suñ borom subhanahu wa taala daf ko tënk ci juróom-ñeenti xaraf yi nga xam ne moom laa ñëw bëgg koo jàngale doomu aadama bi. Te doomu aadama bi su xamee juróom-ñeenti xaraf yi, xam naka la taxawee ci mbiram.
Waaw.
Day xam moom naka la mën a jaar ba lijjanti boppam. Sans pour autant que muy dem ci kenn wala muy sonn. Te su boobaa lu baree bari dana ko mën a defal boppam.
Tabaarakallah.
Te it danaa leen may yoo xamante ne si wax dëgg Yàlla man lu bari laa ci weexal ngir jot ci. Te xam naa ne am ci secret bu wér bi, nit mën naa jóg laxas di wër bay bëgg a dee ngir bëgg koo am te du ko am.
Déedéet.
Muy loo xam ne daf lay faj daar daar, mooy li nga xamante ne si day fekk nit ku tëju woon mu ubbi mbiram daar daar. Muy loo xamante ne si nit ki bu ko suivre wala bu ko dégloo dina xam lan moo tax ñu naan noob.
Waaw.
Ak not, ak naka la ñuy def ba nit ki mën a bëgg nit ci lu dul coobareem.
Waaw.
Ak naka la ñuy def ba nit ki bëgg nit ci coobareem. Ak naka la ñuy def ba nit ki mën a bañ nit ci lu dul coobareem. Ak naka ngay def sax ba su nekkoon ne nit ki daf laa yoreel bor, nga bëgg koo tasxiir, bëgg koo duma pour mu fay la.
Waaw.
Ñu jox la loo xamante ne si immédiatement boo ko defee mu delloo la sa xaalis.
Oh.
Te loolu daa bëgg a jàngale fii tey incha allahu taala.
Moo tax tey li ma faral di wax saa su ne, wax lu ñëwagul ñaar a koy def, mooy ku am fit wala ku am xam-xam dëgg.
Waaye boo ci saxee dañ naan la boroom xam-xam nga. Serigne Cheikhouna, wax lu ñëwagul teg ko ci xam-xam lu jafe la ci réew mi, rawatina nga yor mbir moo xamante ni nee nga ko la doon jox àdduna ak li ci biir moo la ko gënal, muy wàllu seet, seet gu wér nga yor ko te réew mépp xamee la ko. Sëñ Cheikhouna, lan moo tax sa digganteeg seet loo wax réew mi dañ ciy teg bët?
Mouhamadou Lamine, xam nga suba ñi ngi dëgmal làmb.
Waaw.
Dama lay fàttali te loolu kum neex nga dem seetaan ko. Eumeu Sène bi muy bëree, kan la mujjee bëreel sax?
Bombardier.
Bombardier.
Waaw.
Ma di leen wax ne su ko manee bu mu ngemboo Pikine.
Waaw, mook Tapha Tine la woon.
Waaw, mook Tapha Tine.
Waaw.
Te Tapha Tine daan ko.
Waaw.
Ma doon wax ne bu mu ko manee bu mu ngemboo Pikine. Loola ba ma ko waxee mu indi woon polémique.
Waaw.
Ñoom ñu woo ma, ma wax leen la tax ma wax ko.
Waaw.
Wax leen fa ma ko teg.
Waaw.
Wax leen ne saa bu nekkee ne dafa ngemboo biir Pikine, gàllaaj ji, doole ji mu war a am dëgg-dëgg du ko am. Parce que foofu dañ ko faa jekku, dañ ko faa xeex, dañ ko faa sot ba noppi.
Pouvoir mystique bi.
Ma ne kon tey su bëggee moom làmb ji, làmb ji làmbi ndox la. Te am na mille chance moom Eumeu Sène pour gagner làmb ji.
Hein?
Waaw.
La ilaha illallah.
Su ko mënee buy ngemb na ngemb ci foo xam ne daa jege am ndox.
Moom Eumeu Sène.
Waaw. Su ko mënee itam na ndoxum géej mujj ci yaramam mu door a dem ca làmb ja.
Hein?
Waaw. Su boobaa gàllaaj ji day renforcer waat.
Waaw.
Te fi mu nekk nii fii ma tax fii jamono jii ñu taxaw nii tembe. Eumeu Sène moo jekku. Loolu ci xam-xamu biddiw, ci xam-xam bu leer a leer. Loolu moo taxaw jamono ji.
Mais tegtal yi faaw mu fonk ko itam.
Làmbu yàgg naa la ko wax fii. Dafa am làmb joo xam ne dañoo taxaw ñu wax ma génn la chiffre yi ne la nii mu taxawee day.
Waaw.
Mooy làmbi Modou Lo ak Boy Niang. Modou Lo moo jekku làmb ji.
Waaw.
Nga ne ma lu tax man la pourtant mënoon na maa wax ñëpp ne leen Modou Lo day daan ci lu leer a leer.
Waaw.
Mais làmb moo demee noo xamante ne si nii lay def.
Bul la day
maanaam day tourner. Parce que nit souvent nga jekku ko jekku ko jekku ko ngeen dem ba ca biir ba dernier moment. Ñu jekku la parce que yàgg naa la wax fii ne la.
Waaw.
Am na xeetu fas yoo xam ne day téye nit ba cër yi dootu mën a jóg. Te yooyu à dernier moment lañ koy def. Ci boo tasee nit koo xam ne dafa xam jat.
Waaw.
Wala mu xam luy fas. Wala mu xam luy téye nit dëgg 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 dëgg.
Oh.
Yi saa nit taxaw ci làmb ji.
Waaw.
Ñu dem ba làmb ji bëgg a tàng, ñu taal gas tàngal yaram wi ba nga xamante ni si loxo yi day tàng, yaram wi lépp day tàng, nga xam ne day sotti koo ndox te lu mu sotti koo day ngiis, day jeex.
Allahu Waaw waaw.
Xam nga loolu gis nga ko ba tey. Te loolu day am. Loolu nag dafa bokk ci mandarga yi nga xam ne saa boo ko gisee ci mbër xamal ne jekko.
Mais kon lii lépp su ma ko déggee mooy liy daan mbër ci wàllu mystique du yegg géew ba.
Non, dafa am benn équipe bu mag boo xam ne dañuy yëngu ci mbiru ay nawetaan. At mu ne ma di leen ñaanal.
Waaw.
Souvent ya nga leen di defal dañuy jàpp ne maanaam da ngaa war a dem ba ca camp nga def ko ca. Man li may liggéey ci làmb.
Waaw.
Ak li may liggéey ci football, su ma xasee déggoo ki ma ko seqal.
Waaw.
Man bu ma amee tur yi ma soxla, man na maa toog fi may def, fi may toog def li ma def. Man na maa toog fi ma toog téye nit ba du dugal ci ay camp. Man na maa toog fi ma toog miire ay camp ba kenn du ci dugal.
Waaw.
Man na maa toog fi ma toog miire ay camp ba camp yooyu ku ci dugal bal ñu yóbbu l'hôpital. Waaw, loolu am na. Su ko defee nag kon.
La ilaha illallah.
Donc
Mais ci làmb ji da ngaa wax ci Boy Niang, da ngaa wax ci Eumeu Sène, tegtal nga ko, jox nga ko ay tegtal ci ndoxu géej. Ci na jege ndox, ci ni muy ngembo, mais waxagoo ci Sa Thiès ba léegi ak ci Balla Gaye 2.
Xam nga Eumeu Sène ay mbokkam ca combat Tapha Tine ba dama leen a waxoon ne bu ma teeloon a woo, dama koy dimbali.
Waaw.
Bañ demee ba dernier moment ñu di ma woo. Jox nañ ma ca xaalis boo xam ne su ma ragaloon Yàlla dama koy jël def nii sëriñ si di def ne leen Eumeu Sène day am ndam wala nangam, mais dama ne ba la ma leen wax ci gisuma victoire am.
Waaw.
Moo tax ñëwee maa lekk fukki dërëmam. Su ma gisoon victoire am man na maa jug joggi ca jaar ca yoon ya ma gis pour mu mën am victoire.
Waaw.
Waaye dafa xas a ngémbo Pikine te gàllaaj gi bëggul loolu. Rawxaan ya bi mu àndalit foofu dañ ko faa jekku.
Waaw.
Nga xam ne foofu mystiquement dañ ko faa gañe. Su fa ngemboo day perte.
Mais Sa Thiès a ngay jógee ca Pikine moom, ca Géejawaay mooy.
Waa Sa Thiès daal li ma koy wax mooy na wattandiku.
Pikine ak Géejawaay sorewut de.
Bu mënee wattandiku daal. Lu mu mën a wattandiku te yokk physique am moo gën ci moom.
Moom Sa Thiès.
Waaw, ndax
Ndax combat athlète la.
Non, du làmb ju yomb. Man nag wax dëgg Yàlla, Sa Thiès jëflante wuñ woowuma, donte ka ne nag am nañ yu dox suñu diggante. Waaye man xam nga rek nit ku ci ne fa ma war a yem ci yow. Foofu laay yem ci yow.
Dëgg la.
Waaw. Ndax fi mu ne jamono daa toll foo xam ne soo waxee ci moom rek, soo waxee ci moom rek ñu naa moom kat séqoon nañ nangam, est-ce que du lim, est-ce que du daa bëgg nangam ak nangam.
Dëgg la.
Man duma Ndax man li ma yor kafewu ma ko, fowuma ci, réew ma ci, ndax xam na.
Tabaarakallah. Waaw, mais ci diggante Balla Gaye 2, ndax moom it war naa def face à face ëllëg digganteem ak Tapha Tine. Njëkkoon nañoo bëre, Balla Gaye daan ko, waaye coow daf caa bari, ñu ni mystique la ko daanee, daa yeew loxoy Tapha Tine, ñii naan daa ragal Balla Gaye. Mais Tapha Tine bi mu génnee keroog ak forme bi mu génnee, mel na ni waajal na Balla Gaye dank fanaanal.
Man nag làmb jooju sax xoolaguma ko, ndax ci ñoom ñaar. Kenn ku ma ci kii, kuñ ma ci kii yëgul amul. Te dama laa waxoon ne làmb joo gis ma cay wax rek, sama yoon a nga ca. Boo ca sama yoon niwul rek, du ma ca wax.
Ya.
Waaw, man du ma koo xam ne damay jeg say rek Loolu mel ni Ousmane Sonko laa ko daa defal ci kaw suuf ak Diomaye Faye.
di wax lu la neex.
Mu jeg saay rek jël turu jàmbur nii di ko adat ci lu ma waxul, defal ma nangam ak nangam, wala ma koy génne. Wala ma wàcce ko ba gis ca sarax, dem yëkkati sama alal defal ko sama bopp. Loolu Diomaye Faye ak Ousmane Sonko laa ko mës a séqal ci personne, nit ñoo xamante ni si leer na ma ne xamuñu ma, xamuma leen. Woowuñu ma, woowuma leen, ma di leen defal loolu. Keneen ku mu mën a doon, boo ma fayut it, li may liggéey da nga koy yëg ba noppi moom.
Waaw waaw.
Ñu door caa mën a jëflante, waaw.
Mais ci sa mbaaru xam-xam bi dañoo dikk ngay jàngale beneen xam-xam bu uteeg biñ fi daan fekk. Tey mel na ni xam-xam bu bees nga génne bu génnewul ci réew mi. Ma gis ay chiffres yoo teg laataa nga ko far, man la nañ ci def débat. Waxtaanee ko, mbokki internet yu mën cee jariñoo, sëñ bi.
Waa sëñ Mouhamadou Lamine, xam nga tey boo gisee ma bëgg ñu waxtaane lii rek muy lu gàtt, 1 ba 9. Nga xam ne mboolem chiffres yi ci lay dox.
1 ba 9.
Immeuble boo gis ci àdduna bi mu taxaw, 1 ba 9 bi moo ko taxawal. Yére boo gis ñu ñaw ko, 1 ba 9 moo ko taxawal. Loo gis rek, tali boo gis, 1 ba 9 bi moo ko taxawal. Kon mbirum doomu aadama yépp tamit mi ngi ci 1 ba 9.
Ndeysaan.
Xam nga li ma la wax.
Waaw.
Su ko defee nag lii, su ko doomu aadama comprendre, day xam dëgg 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 lan moo tax ñuy wax noob. Naka la ñuy boolee nit, ñaari nit ak nit. Naka la Xawa ak Aadama dikkee ci chiffre 9. Ba ñoom ñaar seen mbir feeñ ci. Ba su nekkee ne da ngaa bëgg a noob nit, da ngay mën a génne Xawa, mën a génne Aadama, mën a xëcc kee, mën a boole kii, ñoom ñaar nga roofarte, nga roofa leen. Bu nekkoon ñaari lësee la nga xam ne dañuy jàppante. Nga xam ne ñaari way dencante yi, su nekkee ne dañoo bëggante wutoon sax, dañuy daal di mën a bëggante. Loolu nag ni nga koy mën a xamee, ki nga xam ne mi ngi may seetaan, bu ko neexee mën naa jël téléphone am.
Tey noté.
Waaw, tey noté lii ma koy wax. Su ko comprendre rek dana xam lan moo tax ñu baree bari di def noob ba noppi duñ ci am ndam.
Sëriñ yi échec.
Waaw, ñu baree bari di la liggéeyal nopp sax, suñ ko liggéeyee ba noppi, yow résultat bi nga doon xaar doo ko gis. Ñu baree bari di la liggéeyal nopp, suñ la liggéeyalee nopp ba noppi, mel ne kooko daf laa gën a wan gannaaw. Wa ilaa sax kon daf la koo liggéeyalul. Bunt yii nag, su nit ki xamul nuñ koy duggee, mënu laa liggéeyal loo gis ci nopp.
Oh ay waay, buntu yaa ngi.
Moo waxoon ma, moo tax ma ne woon dama koo jàng ci lu weex. Moom nopp dama koo jàng ci lu ñuul.
Jàng jat yeeg jàng fas yi.
Léegi soo jëlee 1 2 3 4 5 6 7 8 9, loolu lépp soo ko boolee 15 chiffres la. 15 chiffres la. Maanaam bunt yi foo ci jaar rek 15 ngay am. Tey boo xoolee lii, man ngaa jël ñetti buntu ba ñeent. Su nekkee ne da nga koo duggee nii. Ma jëlal sa téléphone, da ngay am 1. 5. 9. Am nga 15.
Lu wér.
Su nekkee ne da nga koo duggee nii. Nga jël 3 5 7. Am nga 15. Su nekkee ne da nga koo duggee nii, nga jël 6 5 4, am nga 15. Su nekkee ne da nga koo duggee nii tamit, da ngay am 9 5 1, am nga 15. Est-ce que chiffre 15 boobu, xam nga ban doole la am? Tey ci misaal, boo jëlee Xawa.
Xawa.
15 la.
La ilaha illallah.
15 la. Nga jël Aadama, mu nekk 45. Soo ko boolee daf lay jox 60.
Adama ak Awa.
Adama ak Hawa, boo leen boolee ñoom ñaar, 15 plus 45 daf lay jox 60.
Waaw.
Su ko defee nag, am nga fii ñeenti bunt.
Ñeenti duggukaay.
Ñeenti duggukaay yoo xam ne foo ci jaar daf lay jox 15. Léegi 15 fois 4 ñaata la?
60 la.
Mu dikkaat kon ci Adama ak Awa. Léegi nag nit ki su maîtriser lii, kon xam na kon naka la ñuy génnee xawaati mu nit ki.
Waaw.
Kon bu maîtriser biddiw nit ki ak tabian bi, dafay mën a jàpp nit ki ci bi biddiwam déparé balaa biddiw bee taxaw.
Ci nopp fas nit.
Ci nopp mu def ci loo xamante ni si bu doon waa ji daa bañ, wala bu nekkoon ne ndaw si daa bañ, ñoom ñaar ala kulli hal bu biddiw bi déparé balaa biddiw bee taxaw, wala bu biddiw bi déparé ci bëccëg gi ba déparaat ci guddi gi balaa taxaw 24 heures yi. Boo gisee ñu naan noob 24 heures, loolu la.
Loolu laa bëggoon a wax. Kon noob benn fan bi, ci loolu nga koy jàpp. Da nga koy dàq ci biddiw nit
ki. Nga koy jàpp. Ci ñaari heures yi biddiw bi daw ci ngay mën a am nit ki. Soo ko ci amul, mënoo cee defal waa ji lu mu gis, mënoo cee defal ndaw si lu mu gis.
Oh.
Moo tax ma ne la Lamine, Mouhamadou Lamine, xam-xam lu ñuy jàng la.
Yàlla xam na.
Xam-xam du lu ñuy làmbatu. Xam-xam kenn du ko tappale.
Déedéet.
Moo tax souvent may faral di wax gars yi nañ delluwaat ci daara ji. Waaye gis nga lii ci jëmmam, su ko doomu aadama mënee wàccee fi mu ne tey, gis nga biñ jëlee yépp tey léegi, kon chiffre bi nga xam ne moo gën a am doole, nga xam ne foo loo wiiri wiiri da ngay dellu si waat ci moom, mooy 5. Kon day mel ne chiffre 5 bi moo ëmb mboolem yii nii yëpp.
Waaw.
Su ko defee nag, suñu liggéey xawaatim bi, kon biñ ñëwee tracé nii ba noppi, fii la ñuy jël wàcce ko, wàcce yi, wàcce yi, wàcce yi, wàcce yi nii yëpp, dugal ci tur yi. Suñ ko liggéeyee ba noppi, bi amaanaa boo xamee li nga ci def, bu la neexee boo noppee man ngaa wut mbott def ci, man ngaa wut mbott boole kook moom gas suul.
Ya.
Ñoom ñaar, mbott suuf du ko rey.
Waaw.
Lépp lu jógee ci suuf rek suuf du ko rey.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Su boobaa diggante bu gàtt kooku day am résultat.
La ilaha illallah.
Soo wàccee xawaatim bi, wérd li ngay wérd, laal sa parfum bi nga soxla ak cuuraay bi nga soxla, diggante bu gàtt waa ji day am résultat. Ndaw Day am résultat.
Du mat 24 heures.
Non, non, mën na koo mat, parce que li tax mën na koo mat mooy biddéew nit ki day daw deux fois ci jour bi.
Waaw.
Il faut que nag liggéey bi da nga koy liggéey ci première heure bi su dawee.
Waaw.
Deuxième heure bi nga làbbali ko mu gën a saf.
Ya.
Waaw, moo tax ñu naan la noob ak not.
Waaw.
Moo tax ma di la wax ne wa rabbil kaabati, lu ñaari nit bañante bañante bañante, lu ñaari nit umpalante umpalante.
Waaw.
Su bu ci sama loxo duggee, seen diggante neex.
Oh.
Moo xam ñaar ñu bëgg a liggéey, moo xam da ngaa bëgg nit mu liggéey, mu jël la di la nga koy liggéeyal. Moo xam da ngaa bëgg nit ki bëgg la rek, soo waxee mu ne waaw, soo nee déet mu ne déet. Moo xam da ngaa bëgg nit ki bëgg la ni doom di bëgg ndeyam. Moo xam sax sa diggante ak sa soxna yàqu-yàqu daf ci am, maanaam def def daf cee am ba yow sa soxna dafa jekk saay rek bañ la mbañeel goo xamante ni si xamoo fan la tukki. Wala sa borom kër dafa jekk saay rek ñu nangu ko ci say loxo, def ci loo xamante ni si day dem di toppi beneen jigéen. Nga jekk saay gis ci sa borom kër melokaan yoo xam ne xamoo ko woon. Nga tàmbali léegi day wuy téléphone, léegi day guddee, léegi day doxaan. Yaa ngay tàmbalee ñàkk. Su boo ñëwee ci Sëñ Cheikhouna Diop lay dimbali.
La ilaha illallah. Mais Mais Sëñ Cheikhouna, sa diggante yeneen sëriñ yi, dama naan ci wàllu xam-xam dañ la caa naw lool.
da ngay récupérer waat sa borom kër waat.
Waaye wàllum seet dañ la koo bàyyal, ndax dañ ni Sëñ Cheikhouna seetul, day gisaane.
Ñu ci bari nag sama diggante ñoom neexut.
Mais lu tax ñu ni?
Jaxasoo bi nag mën naa, waaye li ko waral mooy man dafa am ci lu may soññee. Muy xam-xam.
Waaw.
Souvent ma seetaan nit mu taxaw wax loo xamante ni si du xam-xam.
Waaw.
Buñ toogee, ma ne ko la nga wax keroog de, bu ma sañoon yow ci sa jëm bopp man ngaa dem jàngi xam-xam nga wax lu sut loolu.
Oh, ndax da ngay xam ne du niveau.
Toog gi ngay toog fii ma di la expliquer, di la jàngal, loolu dara, mais xam-xam du doy. Baat bi dafa firi boppam.
Ndeysaan.
Waaye boo gisee sama diggante ak ñoo ñu ci bari neexul mooy man ci dëgg laay woote.
Waaw.
Ci jub laay woote. Moo tax ku newul ci loolu mënuñoo def.
Déedéet.
Moo tax damay faral di wax ne saa boo ma gisee may ànd ak nit rek, manal la waatale kooku ku jub la. Man nag mën naa am jubuma, mën naa am baaxuma, ndax maa gën a xeeb ci jaam ñi Yàlla bind.
Ndeysaan.
Waaye saa boo gisee may ànd ak nit rek, waatal ne kii ku dëggu la, kii ku jub la.
Allahu akbar.
Ndax maa gën a naqare jëree ci sëriñ si, yàgg naa la ko wax.
Waaw.
Maa gën a bañ ku ma yeb ci sëriñ si, yàgg naa la ko wax.
Yàlla xam na ko.
Waaw, incha Allah.
Mais sa digganteeg seet, dañ ne Sëñ Cheikhouna seetul, day gisaane.
Am na lu koy dee, am na lu muy fanaanoo. Am na ay yu mu àndal ba coow li sax ba mu ci jógee, yow yaa génnoon defaat ay leeral ci loolu. Waaye bu ba léegi ñu ngi ciy insisté ndax da ngay jommal nit ki saa su ne ci seet.
Waa, xam nga seet yàgg nañoo toog ma di ci waxtaan.
Waaw.
Keroog sax dama ne la seet de man daanaka sax bëggatuma toog di ci wax.
Waaw.
En tout cas li wér te wóor, leeral naa bu baax a baax, jàngale naa ko ci xiraatul kafi. Jàngale naa ko ci ilmu nujum. Jàngale naa ko ci ramlu. Jàngale naa ko, jàngale naa ko, jàngale naa ko.
Jàngale nga ko ci.
Li am solo mooy doomu aadama bi saa bu ñëwee ci ñun ñu seetal ko, billahi lazi la ilaha illa huwa, dana wax ne ba ma dalee seetlu ba tey yow yaa ma mas a wax lu mel nii.
Waaw.
Ba ma dalee seetlu ba tey lii xawma ko woon ci sama bopp. Ndax man bokkuma ak sëriñ si lay réeral naan la ay waa ji kii moo la def lii wala nangam wala kii ay man déedéet. Man du ma jaxase famille, du ma jaxase ay nit.
Déedéet.
Man bu ma lay seetal dama lay seetal wax la loo xamante ni si li ma lay wax.
Waaw.
Dama koy teg fu leer a leer nga xam ne lii yaa ngi koy dund.
Waaw.
Moo tax ci biir seet gi dama naan la su ma la waxee lu dul dëgg bul ma rus.
Waaw.
Nee ma li nga wax du dëgg. Waaye nag bu ma la waxee dëgg nee ma li ma wax dëgg la. Loolu def naa ko télé publiquement.
Waaw.
Def naa ko télé.
Seet nga en direct, seetal nit ki mu tul xéewal.
Jàll ay publicité sax, waaye pour télé yu baree baree bare def naa ko fa. Xam nga te loolu néewaa na nga gis nit ku ko ñeme.
Waaw.
Ndax dama laa wax ne seet dama ko jàpp ci bépp fànn, dama ko cay jàng.
La ilaha illallah.
Ba ci dama laa wax ne ba ci tëni sax dama koo jàng. Maanaam waaye du ma ko def nag tëni. Waaye dama Dama koo jàng ba maîtriser ko.
Da nga koo jàng ba maîtriser.
Parce que man xam-xam bi ma ñoree. Te boo fekke woon ka ma ko doon jàngal.
Waaw.
Da nga naan da nga xam ne xam-xam dëkkul ci ay mbubb ak ay nangam ak ay affaires yooyu.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, ndax ka ma ko doon jàngal jigéen la. Te su ma yeboo sax man la gone la.
Ah.
Waaye du la ci wax luy dañ. Xam nga, mais xam-xam la Yàlla ak ko may, da nga koy nangu.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Bu yàggul am na benn dëkk bu ma dem.
Ndeysaan.
Am xeetu luggu jaan bu ma fa doon jàngi. Fii ci boor yi bala ngaa gasaan, ñoom bu jaan màttee nit.
Waaw.
Bu nekkee ne góor ga newu fa sax, jigéen ñi seen musóor yi rek bu ñu ko ci bàccee day wàcc.
Ah.
Pourtant Yàlla moo leen may loolu.
Waaw.
Yàlla moo leen defal secret boobu, moo leen defal xam-xam boobu.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, ñun nag ñu demoon pour gëstu ji, pour jàngi loolu.
Oh.
Xam nga.
Allah.
Léegi moo tax ma ne la seet. Damaa bëgg ki nga xam ne daa seetlu, daa jaar fu ne, ñaanlu, seetlu fu ne. Amul résultat. Gars yi naan ko yow ci lii nga bokk. Muy saraxe. Gisul yoon. Gars yi naan ko lii mooy sa biddiw. Muy mu di ko xaar. Gisul.
Waaw.
Gaa ay waay waay, na ñëw rek ma na ñëw rek ma mu isin ma seetal ko. Na isin rek mu déglu sama seet benn yoon, mu xam ne maanaam man li may wax.
Ki wër ba daj nga soxla.
Waaw. Ak li gars yi di wax bokkewul fenn.
Déedéet.
Ndax lii bu ma la ko waxee di nga xam ne xam-xam buñ teg ci lu leer moo taxaw nii di wax. Waaye du ay xalaat, du ay nangam. Man seetal nit rek damay jël ci moom 2 heures de temps, benn nit rek.
La ilaha illallah.
Moo tax man la woon bis bu Yàlla sàkk juróom-ñaari Bis bu ñaar Yàlla sàkk juróom-ñaari nit la ñuy seetal.
Loolooy xam li ngay def.
Non, bis bu Yàlla sàkk ñetti nit lañ koy liggéeyal. Yaa ngi dégg? Mbir mi foofu la toll. Waaye seet moom, ki nga xam ne daa bëgg ñu seetal ko seet gu leer naññi.
Waaw.
Wax ko lu leer naññi. Kooku moom bu mu làmbatu, bu mu ko waaj.
Déedéet.
Na ma woo rek ma seetal ko.
Mais projet Pastef bi, Serigne Cheikhouna da daan takk ñaari bracelet, jël ay oto yi ko suñ borom xéewale, teg ko ci tali bi muy campagne. Mu daj ci projet bi lu ne, toog wax ci lu ne, bañ ni sëñ Cheikhouna mii ku am fit la. Tey projet bi antu, nga xamaloon ñu Basirou mooy falu, Basirou falu na. Nga xamaloon ñu Ousmane Sonko dina am poste bu mag ci gouvernement bi, mu nekk premier ministre. Pape Alé Niang ñu dikk nga dalal ci suñu xel. Waaye tey dafa am ñu des, Guy Marius Sagna, Mimi Touré.
Waaw, xam nga.
Am na ñu nekkoon ci projet bi boobu ba léegi gisuñ leen ci benn poste.
Xam nga man xaw ma man sax côté boobu.
Waaw.
Fi ne ñu baree bari. Bi jamono jaxasoo dañ maa mujj jàppee politicien.
Waaw.
Te woon fii lañ toogoon, man la bracelet Ousmane Sonko bii may takk sax de.
Waaw.
Bu Sonko falu woon, wala bu Diomaye falu woon, ma bàyyi ko takk.
Waaw.
Ndax man du ma politicien, na leer.
Ndeysaan.
Awma carte Pastef it, na leer. Bokkuma ci benn parti. Xam nga li ma bëgg a wax?
Waaw.
Dafa am lu newoon ci réew mi. Ñu di ko xeex, muy lan? Muy notaange.
Oh.
Notaange googu nag, bi ñu ko xeexee ba dagg buumi njaam yi, ñun dañoo am liggéey, dañoo am métier.
Waaw.
Ci loolu lañ dellu nekk ci.
Ndeysaan.
Man politique mosuma ci recevoir fukki dërëm wuñ ma jox Ne ma joxal sax ñi ngay nekkal wala jëndal ndox.
Wala nga jënd gasoil.
wala Nangam. Saa buñ ko mosaa ma bëgg a joxe sax, au contraire man maa yëkkati sama alal jox leen.
Ndeysaan.
Te xaaruma ci dara. Ñi koy def fii nii, ñi nekk ci dëkk bi, bëgguma tuddoy tur. Waaye wallaay lancim, koo ci laajoon kañ nga gëj a gis sëñ Cheikhouna Diop, danaan la moom catam lenn la. Boo demul këram mënoo ko gis. Yomb a jot téléphone te du ñëw, parce que yooyu du sama affaire, du sama domaine.
Ndeysaan.
Man li nekk sama domaine mooy turu Yàlla, werd, sikar, ñaan Yàlla ci mbirum doomu.
Parfum bu neex, cuuraay bu neex.
Man loolu mooy man loolu laa maîtriser, loolu laa xam. Ousmane Sonko dafa ñëw andil ñu dëgg, andil ñu jub, woote ñu rupture. Ñu gis loolu mu convaincre ñu, ñu topp ci gannaaw.
Ndeysaan.
Dama ne la man ci Ousmane Sonko, ci Bassirou Diomaye Faye laa njëkk a duggee ci ak kees di wote. Man mosuma wote lu élection 2024 yi. Ci laa mos a voté.
Oh.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mosuma woteel Macky Sall. Mosuma woteel Ablaye Wade. Mosuma woteel, mosuma woteel, mosuma woteel.
Ndeysaan.
Xam nga. Kon ñoom boo leen dee xool nag, da ngay xam ne li ñu dikk moo yombul.
Li ñu dig askan bi.
Waaw. Luñ yàq ci ay at du neex a defar ci ay fan.
Ci Bassirou.
Waaye ñu ngi ci yoonu de.
Ah.
Fiñ tegu buñ ko teggi. Xoolal na lépp tege ci dëgg rek.
Ndeysaan.
Ala kulli haal, dëgg rek mooy féete kaw.
Waaw waaw.
Wa qul jaa xaqu wa zahaqa al baatil. Gis nga, dëgg ala kulli haal rek mooy féete kaw. Ay neen moom, ala kulli haal rek day mujj day
Mais ci poste yi gisoo ni séddoo daf cee am.
Wallahi lazim, bu ma la waxee ci seen mbir ñoom ñooñu. Ci ñeme Yàlla laa ko teg.
Ndeysaan.
8 fan jàpp 9 maa ngi ci xalwa, xawma lu internet di wax.
Oh.
Boo xoolee sama xar kanam gi nii te xam nit, da nga xam ne nit ku manqué ay nelaw moo taxaw nii di wax. Xam nga li ma la
koy wax léegi laataa ñoo tàmbali.
Man sama kër fi ma dëkk dëggantaan, semaine ngi nii ñoom teguñ ma bët.
Ndeysaan.
Te loolu lan moo ko waral? Muy xam-xam bi ñuy liggéey.
Oh.
Kon moo tax fi mu ne actualité yooyu. Xam na leer na ma ne mënaguma cee dikk man. Ndax day bari loo xam ne faaw ñun ci ni ñu doxee. Faaw dañ koy déglu. Beneen beet bi ñu ko dégloo bala ñu ko war dañ koy seet, ñu xam ba xam ci xam ci zahir wala xam-xamu baatin bi, ban moo ci ëpp doole, ñu taxaw pour jëflante ak ñoom ci loolu.
Ndeysaan.
Mais tey daal, Sëñ Lamine. Damaa bëggoon nga may ma actualité bi, su ko defee ma may nit ñi loo xamante ni si. Lii nit mën naa Lii mat na nit mën naa laxas.
Moom la ñuy tëjee émission bi.
Di wër lu bari, jëm fu ne, lu nekk mu dugg fi. Man secret bii nii ci jëmmam. Billaahi wal kitaabi, xaru benn melo laa ci weexal ak 700.
La ilaha illa.
Ku ñuy wax Baye Gaynde Mbooj fële ca boori Kosaanaar moo ma joxoon lii. Nekk sëriñu daara bu mag. Yaa ngi dégg? Ki ko jox Alaaji Malick Seck ko jox.
Ndeysaan.
Moom ki ko jox Alaaji Malick moo ko jox kooku. Mu jox moo ko nga xam ne kon ñaar ci bi ci ñaar la jógee dal si ci man. Mu andi la ko nii. Ana mooy lan? Muy su nekkee ne nit ki dafa am ku ko yoreel bor.
Oh.
Ba noppi yor ko ba noppi nag bañ koo fay.
Ma yore la bor, nga xam ni yor naa xaalis bi ma la fayee te fayu ma la.
Mais Bëgguma laa fay, waaw.
Waaw kay. Ak fee bëri.
Saa bu ne manaan la tey suba tey.
Tëdd ci alalu jàmbur rek.
Plainte. Gis nga lii ma lay wax nii. Wallaay lancé man rek weexal naa ci xaru benn melo.
Oh.
Te xam naa ne lii ma la wax, boo ko defee, alal ji nu mu mën a toll, wala su nekkee ne alal ji dafa réer, way laa sax dañ koo sàcc. Defal lii ma la wax nga isin, nga xam ne Yàlla may na.
Ndeysaan.
Ana loolu mooy lan? Da ngay jël xobi laurier. Xobi laurier bari na lu muy def, ndax laurier boo ko arrêté, xam nga lu mu lay jox? 236 la lay jox. 236 yooyu mooy kun fayakun. Boo arrêté kun fayakun, 236 la lay jox.
La ilaha illallah.
Léegi ana kon naka ngay def? Léegi da ngay wut 236 xobi laurier. Ci kanam gi nga bind ci kun fa yakun. Miim gi da nga koy ubbi, dugal ci turu ki nga xam ne moo la yoreel. Beneen côté bi ci ngay def somu xaalis bi nga xam ne moom la la war a jox.
Fan ngay bind?
Xobu laurier bi ma maanaa.
Fan ngay bind?
Sama caméraman alma foo yi moon la.
Ec.
Tey ci misaal rek, ci misaal, Wut naa xobu laurier, xobu laurier waa ngi nii.
Waaw.
Xam nga, bind naa fii kun fayakun, ubbi naa faa gi wala xaaf gi. Def naa ci turu Lamine mi nga xam ne moo ma yoreel bor.
Laa ilaha illallah.
Ñëw naa fii ma def ci.
Ci ginnaaw.
1 million yi ma yoreel wala 2 millions yi ma yoreel.
Ndeysaan.
Ma def ko ba muy 236 xob.
Waaw.
Ma daal di jël loolu lépp nag def ko ci ab baraada, baxal ko. Muy bax. Ma wer du kun fayakun 236. Billaahi wal kitaabi wallaahi wal asimi. Kooku bu la fayut sa xaalis, bis booba yaram wuy tàng ak mettit ak lu ko naqari lay dajel, te bu la fayut sa xaalis du am jàmm. Te dana dund tolof tolof yoo xamante ni si dana ko leer ne yoreel gim la yoreel bañ laa fay moo ko yóbbee.
Waaw.
Kii loolu ñuy wax tasxiir. Kii moom la ñuy wax duma nit. Su nekkee nit daf laa yoreel bañ laa fay, nga bëgg ko duma immédiatement.
Jëlal.
Kii am na noo koy liggéeyee sax. Jël ab saabu def ko ci daaj da jël ay puso daaj ko ci saabu bi. Boo baxalee saabu bi, balaa saabu bee jeex, waaj yaram wi day taxaw. Ci la ñu liggéey loolu ñuy wax ñu ne bu nit sàccoon, ñu ne la ñu defal la ci loo xamante ne si bu ko andiwul dootul mën a saw, dootul mën a dem ginnaaw kër ba keroog mu koy delloosi. Mooy kii.
Ay waay, xam-xam am na.
Su ko defee nag, am beneen boo xamante ni si nag moom, ndax dama laa wax ne faaw dafa jot ñu waxtaan ak nit ñi.
Waaw.
Pour ñu xam bu baax a baax a baax. Dégg nga?
Waaw.
Ndax xam-xam doonul loo xamante ne si dañ koy
Dañ koy làmbatu wala dañ koy kii.
Xam-xam dafa doon mu xam ne xam-xam a ngi nii taxaw.
Waaw.
Nañ jël rek ilmu sajara, ñu jël genn garab ñu koy wax waswasoor. Boo ko arrêté mu lay jox 818, mu jàpp lan wayan surakallaahu nasran asisan. Nga bind aay bi li mu adat bi muy 818. Boole kook sunguf si, maanaam sunguf waswasoor.
Waaw.
Wala xob yi, def ko càngat di ko sangoo. Loolu ubbiku gënu koo gaaw.
Ya.
Ci wërsëg. Yàlla boo nekk nit koo xam ne nit ñi dañ laa safoowut, nga xam ne dangaa dem ba sentir yow neexoo nit ñi.
Mu li ko gën a yomb.
Wala nga nekk jigéen di jaayu bëgg a jar. Wala nga nekk koo xam ne dangaa bëgg a am bayre, dangaa bëgg nit ñi di la tudd. Ba noppi ànd ak kaaraange, defal lii ma la wax. Boo ko mënee itam jëlaaleel aaya bi, bu nekkee kuy dox ci sikkar nga.
Waaw.
Ngay werd wayan surkallahu nasran asisan 818. Wa ilaa nga adat saw tur, xam sa chiffre tur, di ko liggéey, di ko liggéey chiffre boobu. Su boobaa maanaam nit ñi danañu la jublu.
Ndeysaan.
Danañu la yéene seen alal. Say wax dana saf nit ñi te sooy wax danañ ko déglu.
Macha Allah.
Incha Allah, te Yàlla suñ borom subhanahu wa taala dana la defal kaaraange.
Waaw.
Su ko defee nag.
Ci booy tëjee.
Yaa ngi dégg, lii ubbiku la. Su nekkee ne nit ki boo gisee may ay ubbiku daa bari luñ may jàmbat tëju. Sëñ Seexu naan liggéey bi Daana dox, waaye damaa dem ba càgg dafa taxaw, ku ma dikk du ma jox, sama yaakaar yi day tas, li may yàqule day bari.
Ak umu.
Secret baa ngi nii.
Waaw waaw.
Tey nañ ñëw ci garab gii rek ma daaneele ci sama kàddu.
Waaw.
Ndax xam naa ne waxtu waa ngi bëgg a jot. Muy ngi gis.
Ngi gis men.
Dafa am garab yoo xam ne nawet rek la ñu dox.
Waaw.
Am garab yoo xam ne noor rek la ñu dox.
Waaw.
Nga gis nag day dox noor ak nawet. Noor day naat.
Waaw.
Nawet day naat.
Moom ngi gis.
Garab gi muy noor muy nawet, heure boo ko fekkee mën nga caa dagg lekk.
Waaw.
Léegi soo jëlee ngi gis nga adat ko, daf lay jox 340. 340 yooyu nga génne ci Allahu mu jox la 66.
Waaw.
Wahaabu 14. Samadu 104. Xayumu 156. Boo ko boolee nga am chiffre bi muy 340. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kooku nag su nekkee ne dangaa bëgg a bëri wërsëg. Moom it.
Waaw.
Bëgg lu ubbi ko yomb la. Nangu yomb la. Am na sax jaaro buñ ciy liggéey boo xam ne buñ la ko liggéeyalee moom it alal bu nekkee ne dangaa ne ko nit koo xam ne alal du taxaw ci sa loxo. Loo yor day dem, kooku jeex na moom. Bi nga ko defee noonu ba noppi, moom ni nga koy liggéey mooy da ngay jël 340 xobi ngi gis ngay wut. Yaa ngi dégg? Nga daal di bind Allahu wahaabu samadu qayyumu 340. Nga jël xorom nga def ci.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Moom it xorom tamit boo ko arrêté daf lay jox chiffre bi, daf lay jox 340.
Oh.
Yaa ngi dégg?
Dara du hasard.
Nga def ci. Bi ko ci defee ba noppi, moom nag da nga koy sangoo. Waaye boo koy sangoo, doo ko sangoo ci suuf, da ngay wut fu kawe nga taxaw fa sangoo ko, da lay yëkkati moo tax. Xam nga, su nekkee ne man nga ko tamit, ngay doxal aaya bii ci juróom-ñaari fan yi nga koy sangoo, Allahu wahaabu samadu qayyumu. Wala su nekkee ne mënoo ko, ñu liggéeyal la Allahu wahaabu samadu qayyumu xawaatimam, def ci sa tur ak sa ci liggéey ko ci sa tabixa, defal la ko ab jaaro nga takk ko. Kooku moom mbooloo moo dugg yaa fay gën a fës.
Oh.
Boo ko liggéeyoon nii, wallaahi lancim, nga jubali ambassade dem ñaani visa, billahi ñu may la.
Kenn du la téye.
Yaa ngi dégg, kenn du la téye. Kooku moom, kooku kii lii ma la wax moom. Lii ma la wax nii moom, wallaahi lancim, secret la boo xamante ni si, ah, jamono jii ñu toll daal wax ji daa bari.
Sëñ Cheikhouna, secret yi nga fi maye, nit jox yor na ay millions te mënu koo am. Nit dugg na ci àll bi daje ku ne mënu koo am. Waaye laa biir ak tamit xam ni askan wi dañ laa soxla, nga yor njariñ. Loolu képp a tax nga mën koo maye. Gis nañu xam-xam yi nga xamante ni joxe nga ko tey. Sëñ Cheikhouna, su ma la waxoon lan ngay tàggatoowee, loo may wax?
Xanaa sant ñëpp ak di leen gërëm ak ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ko wér. Bu ko defee itam ñu wax ne emploi de temps bi delluwaat na fi mu nekkoon.
Tabaarakallah.
Su nekkee ne nit ki daf ñoo soxla, bëgg ñu ñaanal ko ci wàllu ñaan Yàlla, alxamis ak ajjuma mën nañoo fekk Touba ci Aliya ci jàkkay sëñ Mourtala ji. Waaye nag balaa ñëw day woote bañ jëlal ko rendez-vous ba noppi.
Waaw.
Foofu képp koo xam ne da ngaa bëgg ku la seetal, wala da ngaa bëgg a faju lu jëm ci wàllu rab, wala da ngaa bëgg a faju lu jëm ci ndoxum siti, wala hémorroïde, wala ballonnement, wala ulcère, foofu ngay ñëw. Soo ñëwee alxamis ak àjjuma dinañ la ko fajal incha allahu taala. Su nekkee ne itam da nga ñoo soxla Dakar, dimanche rek lañ fay nekk, ñoo ngi nekk Yoof. Moom it balaa ngay ñëw da ngay woote bañ wax la yoon wi ngay jaar, jëlal la rendez-vous ak heure bi ngay ñëw, nga mën a ñëw incha allahu taala. Yeneen bis yi ci des nag duñ ko liggéey, yooyu duñ ci recevoir client.
Waaw.
Ndax dañuy nekk ci àll bi.
Waaw.
Di liggéey liggéey yi nga xamante ne si ci lañuy moom lañ war a liggéeyal doomu aadama yi, moo dox suñ digg ak doomu aadama yi. Ndax suñ Lamin, yàgg naa laa wax ne la man ki nga xam ne daa yëkkati alalam, moo xam 10 dërëm la, moo xam million la, jox ma.
Waaw.
Waaye xaw ma nan la def ba am ko. Kooku du ma tànqam lu liggéeyam.
Mukk.
Du ma ko yàggal.
Mukk.
Te it ndax la tax mooy man lu may dunde lu ne lu ma leer lay doon.
Waaw.
Ndax biir bàmmeel, damaa jàng alqiya fii jahannama kullu kaffaarin anid. Jàng itam al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun.
Waaw.
Moo tax àdduna ji dafa gàtt, jàmbat yi nag bari na. Bés bu Yàlla sàkk danaa dégg sëñ Seexuna diw de nangam ak nangam, diw de nangam ak nangam. Waaye amaana ñooñu de dañoo xamul métier mi. Moo tax ñu sañ a def loolu. Waaye man Seexuna Jóob dama laa wax ne la wor ak fen ak wuruj ak wax lu dul dëgg, sama deret ji ma bokk moo koy bañ. Man su ma la waroon mbaa ma def la lu la naqari, nga xam ne maa la tooñ, immédiatement fi saa sa du yàgg dama koy gis.
Waaw waaw.
Dama koy gis. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Su ko defee nag kon, ah, képp koo xamante ni si daal moo yàgg naa la ko wax, nee naa la man de saa su ma xëyee li may njëkk a def mooy damay jàng 20 si Alxuraan, jàng ab nuuru dayre ni, ñaan Yàlla képp koo xam ne sa aajo nërta faju, Yàlla buñ déggante téléphone bay gisee.
Waaw. Amiin yaa rabbal.
Waaye képp koo xamante ni si aajoom nar naa faju, Yàlla ma Yàlla wommatal kooku bañ tase. Te loolu li ma résultat yi ma ci am mooy ñaare saa bu ma ñaane leen it ñu jëflante ba noppi day nekk sama xarit. Te loolu bala nga ci doon xam dara, yow fekk na la fi.
Waaw.
Màggal Tuubaa nga ñëw ci kër gi, nga gis kër gi ni muy mel. Pourtant mbokk bariwu ci de.
Ndeysaan.
Ñi nga xam ne dañ fi toog ñépp, ñii di fi indi ay nag, ñii di fi indi ay ceeb. Yaa ngi dégg, may nuyu sama benn xarit bu ñuy wax Ousmane Gaye nekk fële ci bitim réew. Ñoom ñépp wax dëgg Yàlla ñaan Yàlla rek moo ñu boole.
Oh.
Xam nga, su ko defee kon noo moo tax ñun suñu yëf noonu la demee. En tout cas képp kuñ jëflanteel da nga nekk suñu xarit, da nga nekk suñu wëllëre. Su ko defee nag kon ñoo ngi sant ñëpp te di leen gërëm. Ñi nga xam ne dañuy jàmbat téléphone bi nga xam ne dafa xaw a xat nag.
Waaw.
Ci naqaree jot gi, loolu ñoo ngi koy jéggulu. Ndax ñun ñooy seetal suñu bopp nit ki yónnee ko ko. Liggéey bi ñu koy liggéeyal duñ ko booleeg ma Sàmba, duñ ko booleeg ma Demba, ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp.
Waaw.
Su wootee ci suñu téléphone yi ñun directement lay jot. Yaa ngi dégg? Su ko defee nag looloo waral suñ jàppee ci yenn liggéey yi ñuy pause téléphone yi.
Waaw.
Ndax damay faral di wax ne sëriñ bi nga xam ne foo ko wooyee rek jot ko, su la waxee ne la maa ngi lay liggéeyal, waroo koo gëm.
Ndeysaan.
Moo tax ñun ñaare dañuy bëgg képp koo xam ne dañuy jëflante, Mu ñëw ci, mu jaar ci adresse yi, ñëw ba fiñ la wax, incha Allahu taala. Su boobaa bu ñëwee danañ mën a jëflante ci lu sedd xolam. Te su boobaa dana xam ne la fi maam yi bàyyi woon mi ngi fi ba tey, xam-xam mi ngi fi ba tey, Yàlla lam daan maye tey la ko gën a mën a maye. Nit ñi ci jëmoom ñoo ñaanatul Yàlla, wa ilaa ñoo xamatul yoon yi ñuy jaar immédiatement ba Yàlla nangu seeni ñaan ci lu gaaw a gaaw. Bu ko defee kon noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm, di wax wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Ku ko xam dëgg, xam image bi, xam ni jëmm ju gëj a nelaw a ngi nii, waaye jëmm ju sonn a ngi nii. Lenn moo ko jaral nag mooy faj aajoy jaam bi, xam ni yaakaar dafa dajee ca moom te mënu koo tas, ndax xamul lu dul faj aajo. Moo tax rek dañ koy jaajëfal comme ni ñu koy defee saa su ne. Gis ngeen xam-xam yi ñu fi maye, wax naa ko léegi, nit laxas na dugg ci àll bi ay bés mënul am xam-xam gi ni mel. Nit yor ay millions weexal ko sëriñ ay at, ay weexal bu toll ni ni mel, dajul xam-xam bu toll nii. Sëñ Cheikhouna sañ koo joxe ci xol bu sedd guy ak lam ci daj ci weexal ak lam ca daj ca coono. Yërmande la am ci jaam yi, waaye xol bu set moo koy may. Jaajëfal ko war na, waaye tamit jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen i émission. Jërë ngeen jëf.